Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu borom dëkk bi ak imam bi. Maa ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ronu tànt bii, di góor di jigéen. Wax naa la asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi jël ci nuyoo boobu soxna Fan Ndaw, gannaaw mu ko nuyoo, may nuyu sama rakk yi fi teew. Maa ngi nuyu daal képp koo xam ne rek yaa ngi fi teew, góor, jigéen, mag, ndaw, gan dëkk, yéen ñëpp. Nuyu naa nuyu lislaam, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw kay, gannaaw bu mu nuyoo nag, ñu waxtaan rek ci téere Xutbu Xawsu Seydi Alaaji Omar Ndaw, téere bi nga xam ne mooy buuru téere yi, Yawaqit, mooy roi bi, roi téere yi mooy Yawaqit. Dakunda Jàllo Seydi Alaaji Omar Ndaw. Allahu akbar, alhamdulilah rabbil alamin. Toog na fii ci mbaaraam mi Dakunda di saqar mi rek. Kenn ci xaasam yi ku xam baatin lool, muy Aliou Ngouté Cissé radiyallahu anhu, ci xaas Alaaji Omar ci la bokk, moo xaasal te mu xam baatin lool nag. Mu gàppare kanam Seydi Alaaji Omar Ndaw, mu ne ko: Daw ko ndaa man de am na kenn ku ma nettali ci lawliyaaw yi, ndax ko wóolu na wilaayam lool. Mu ne dafa gént wala dafa gis ñuy peese Yawaqit ak téere yi. Buñ tegee téere teg Yawaqit bu Seydi Alaaji Omar Ndaw, Yawaqit daan. Ñu tegaat téere teg Yawaqit, Yawaqit daan. Ba téere yi jeex tàkk, ñu boole téere yëpp teg, Yawaqit daan. Loolu du roi? Ah, roi la, mu roi la, maa ko tuddee roi bi. Yawaqit muy roi, mooy buuru téere yi. Sëñ bi ne ko waaw waaw, niru na de waay. Ak ku nday jàllo mu am teggi, dégg nga, mu ne ko niru na de waay. Mu ne ko téere boole waxuma ci lu may rëcc, waxuma ci lu may nëbb. Mu ne ko sax wax ji niru na de, waxuma ci lu may rëcc, waxuma ci lu may nëbb. Kon mooy roi bi. Ah, lu nit sañ a wax laa ci wax. Góor loolu la wax de. Kon gars yi dégg na, kon ñëpp dégg na loolu. Lu nit sañ a wax la ci wax, dëgg la. Wax ci lu ñu nëbb, wax ci lu may rëccu. Da ko daa jàll. Téere boobu nag laa bëgg jël benn benn buntu muy baatinu. Daaw waxtaan naa ci lu ma waxtaan daaw, dañ ko fàtte. Saahiru koreen ma ñëw ci baatinu. Allahu akbar. Seydi Alaaji Omar Ndaw, gis nga baatinu boo ko seetee 20 wéy ak ñett. Baatinu boo ko liiree, boo ko seetee, boo ko calculé woy yi, 20 wéy la ak ñett. Juróom wuy njëkk yëpp Yàlla sëñ Omar mu ngi wax ci jëmmi Yàlla ji subhanahu wa taala. Kunu saati ci lay wax ci juróom wuyu njëkk yi. Juróom ñetti wuy ci topp mu wax ci Sayyiduna Muhammad ca rañaan gi.
Wa salamal ruslu wa bud ansamal muxtaaru safatana naa saxawaat. Fukki wéy mujj yi nag ci boppam lay wax moom Alaaji Omar Ndaw. Ñaan yim ñaana boobu mooy fukki wéy mujj yi, muy 23 wéy, loo mooy baatin. Kon xam ngeen fi may déparé, xam nga fi ne, xam ngeen ko fu may déparé ci jëmm Yàlla kunu saat. Mu ne tayal basairu, allahu akbar. Ñu ne waaw, mu ne wala saaru xaairatan xan kuni saatik, allahu akbar. Mu ne tayaa lott na te ayaa tële na basairu xol yi wala saar ak bët yi ak bëti bët. Basaayir mooy ci biir, balabsaar mooy lii, bët yi ak bëti bët, bët yi mooy bëti bët, basaayir mooy xol bi. Lott nañ, xaayiratan gëlëm nañ, gëlëm nañ ci lan? Xan kuni saatik, ci nekk ak jëmmi Yàlla. Jëmmi Yàlla xol yi at nañ ko, bët yi gisuñ ko, xel yi gëlëm nañ ci kunu saati. Mu ne walaysa lil ayni, amul benn bët fi dunaa ci àddina sii bi moom sunu mën a gis jalaala saati, amul. Waaye ñu ne ko Alaaji Omar Ndaw, ana Yàlla? Mu ne waaw, wa rabbunaa qaa'imun de bi saati muqtadirun, waaye doona la maakini, amul place. Moo tax dégg naa benn ñu lekk ko ana Yàlla, mu ne mu ci kaw asamaan si. Xanaa asamaan du place? Asamaan yàggut. Xam lu asamaan doo pour itam ndox ci la asamaan juddoo. Sëñ moom da wax na ko, mu ne asamaan suuf pour itam ndox rek la, yàggut, yàggut de. Te asamaan ñu ko bind ci leeru Sayyidina Muhammad. Te asamaan sax ruu yonent bi moo koy dundal. Ruu Sayyidina Muhammad mooy dundal asamaan ak lañu ci kaw asamaan, jëmm ji mooy dundal suuf si. Tuhi sama waatu ruuhul xibbi ni'matina. Waaw, Seydina Muhammad mu ne asamaan si mu ngi dund ci ruu Seydina Muhammad, suuf si mu ngi dund ci jëmmi Seydina Muhammad. Ñu ne anama nga ne mu ci kaw. Yàlla amul ay na, Yàlla amul kayfa, Yàlla amul mata. Anamu mu nga barab sàngam, anamu dem na, anamu dikki na. Ay na amul ci Yàlla. Mata kañ la, kañ la juddu, kañ la xam, kañ la, kañ la, kañ la, amul ci Yàlla. Moo tax mata amul, amul ay na, amul kayfa, amul mata. Ay na mbindeef fa koy xam, kayfa mbindeef fa koy xam, mata mbindeef fa koy xam. Yàlla amul ay na, amul kayfa, amul mata. Moo tax Cheikh Ahmad Tidiane Serif kooku na sëñ Mondaw nee na woo bayant askaala kay lépp mu ngi leer ci waxi Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Tidiane nee na réere Yàlla kufrun, réere Yàlla maarifatun. Doy na waar. Ku xamul Yàlla xéeféer lay doo. Loolu wax xëy na ku réere Yàlla itam xéeféer lay doo. Doy na waar de. Ki xam xéeféer la, ki réere xéeféer la. Ñu ne Cheikh leeral la loolu waay, mu ne xaaral ma leeral ko. Mu ne al jahlu billahi taala aynul kufri. Amal jahlu la si huwa aynul kufri huwa jahlu bi martabati uluhiyyati subhanahu wa taala. Réer gi la yóbbu ci kufru, nga réeree martaba bi Yàlla, xam ne Yàlla ilaahun waahidun, benn buur la. Loolu képp kum réer yéeféer ngay dox. Laa ilaha illa allah, kum réer rek xéeféer nga, ndax laa ilaha illa allah moo la dugal ci diine. Loo ma jëflu googu moo tax mu jëlu bi martabati uluhiyyati yi, nga réeree martaba bi Yàlla, martaba ilaahun waahidun, benn buur bi, bu la réeree xamula ko, mu ne yow yéeféer nga. Seydina Muhammad oot na 10 at ci Makka, Julli amut, koor amut, lu mu doon wax pour nit ñi wax laa ilaha illallahu. Tawhid rek la bëgg nit ñi wax, ñu wax laa ilaha illallahu 10 at. Suñu moo ndaw ne wa qawlu laa ilaha illallah kulliyatun tuhiitu laa tansaaw. Mu ne wax laa ilaha illallah kulliya la, mu ne laa tansaaw bu ko fàtte, da ko wax saa su ne. Cheikh Tidiane nee na laa ilaha illallah ku mu réer xéeféer nga. Amul benn buur bu dul Yàlla. Samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Huwallahu ahad. Ah, kenn la, samadu la. Loolu bu la réeree rek, soo ko weddee rek, mu ne yéeféer ngay dox. Mu ne nag ban jëxlu moo lay yóbbu ci marifa? Muy jëxlu bil xaqati lati ko na saat, réeree jëmmi Yàlla ji, loolu mooy marifatu billaahi. Waaye soo ne mu nga fële, xéeféer nga. Soo ne mu ngi nii, xéeféer nga. Soo ne gis naa ko sax, xéeféer nga. Ndax da nga ko réeré, ndax xamoo ko, xaw fu mu ne. Mooy al jahlu bil haqiqati lati huwa kunu saati. Xaqiqa nekk jëmmi Yàlla ji, ku mu réer moo xam nga aarif billaahi nga. Ku ko jéemee feeñal xéeféer nga, ndax du feeñ. Wa laysa lil xalqi idrakun bila riyabin xaqiqatu saati. Xaqiqatu saati la wax. Amul benn mbindeef bu mën a jot jëmmi Yàlla, amut. Idraak ne mu ngi nii, amut. Bila riyabin xaqiqatu saati. Moo tax Cheikh Tidiane nee na jahlu billahi taala aynul marifa, jahlu billahi taala aynul kufri. Yaakaar naa li ma wax leer na ci yéen. Jëhlu bi ngay xamee Yàlla mooy jëhlu boo xam ne da ngay réere jëmmi Yàlla ji. Na la réer mër. Su la réere rek nga xam ne mënoo ko xam, mënoo ko jot, mënoo ko gis, jéemoo ci lenn lu dul nekk jaamam, na nga ko jaamu, wéetal ko, doy na ci yow. Lakal butuunu wala ilmun la wax, wala fikrun fi kunhi saati ya awalu. Mu ne Yàlla mu ngi nëbb foo xam ne xam-xam jotuwu fa, xelaat jotuwu ko, doo ko xam, sa xelaat mënu koo jot. Ñu ne lan? Mu ne kanaa fi kunhi saatika, ci nekk jëmmi Yàlla. Xel àggut foofu, xam-xam àggut foofu, pexe àggut foofu. Fi nga mën a mooy laa ilaha illallah, ilahun wahidun, képp fa nga mën a xem. Waaye jëmm ji moom nëbbu na, baatinu turus du feeñ. Kenn de gis na ko, mooy kan? Sayyiduna Muhammad. Waari ni man maraaka istukalimu yaa mutaali. Waari ni saata ahmadin bila hujabin saatal maqaamaati. Waari rabbi man akoonu am doo masaariqa nuuri. Waat ni saata muxtaari, yéen a ko doon jàng léegi. Kookoy Seydina Muhammad. Moom gis na ko, kenn werantu ko. Rajo na moo ko dëggal, mu ne Yonent bi gis na Yàlla. Moom képp moo gis, du keneen, amul ñaari ci ko. Parce que jëmm ji feeñut, jëmm ji amul makaan. Yàlla moo fi jiitu place, moo tax amul makaan. Place yàggut. Moo tax benn waaye mu ne, astafurlah, man sax mel benn waaye waliyu, ki wax sax waliyu la. Mu ne man saama anna laa taala fi shay'in aw min shay'in aw ala shay'in faqad asraka bihi subhanahu wa taala. Ku jàpp Yàlla ngi ci biir dara, wala mu ci kaw dara, wala mu ngi jógee ci dara, mu ne yéeféer nga, mushrik nga. Yaa ngi bokkal Yàlla, te boo dee ci pas-pas bu safara ngay dem. Ñu lu tax? Mu ne islaw kaana ala shay'in la kaana mahmulan. Soo ne Yàlla ngi fii, kon Yàlla dañ ko taawu, te Yàlla dara attanul ko. Walaw kaana fii shay'in la kaana mahsuran. Boo ne Yàlla ngi fii, kon Yàlla dañ ko wër, te Yàlla mu dara mënu ko, Yàlla mooy muhiitu. Walaw kaana min shay'in la kaana muhdisan. Boo ne Yàlla fii la jógee, kon Yàlla dafa sosu, te Yàlla du sosu. Laa badalil haq jalla wala intihaa lak. Awaluhu laysa lahu bidaaya, axiruhu laysa lahu nihaaya, laysa li awwalihi ibtidaa'un wala li axirihi intihaa'un, bal awwalun wa axirun wa qaadirun wa qaahiru. Allahu subhanahu wa taala. Moo tax mu ne bul sonn, tayal basairu. Delloo na ci gannaaw, wala absaaru haa'iratan an kulli saati. Ñu ne Yàlla ngi fële, nga ñëw, doo fi gis daal, nga départ, mu nga fële, nga dem, doo gis daal, mu nga fële, tayal basairu haa'iratan, gëlëm nañ.
Ko fii nga ñëw doo gis dara, nga dem doo gis dara. Xayrat gërëm nañ. Wala si li xalq idrak, du malaayka, du malaayka muqarrab, du nabiyu, du nabi mursal, amul kenn koo xam ne mën na def idraak xaqiqatu saati jëm Yàlla, kenn du ko gis. Yàlla daal nangu ne mooy sa borom, nga wéetal ko, jaamu ko. Laa ilaha illallah, xemal ci maqaama boobu, bu gëstu leneen. Te mooy wala si liqa idraakum bilaa riibin xaqiqatu saati. Taala sax moo wax fi gën a leer mooy nafat ku moo man ca waaxidu boobu mu gën a leeral yëfi. Nafat ku moo man ayaa rabbi nu xamis waa wutukal xaqu yaa waaxidu. Mu ne Yàlla dàq na ci moom juróomi kam. Juróomi kam dàqu na ci jëmmi Yàlla ji, bokkut. Yan kam lay wax? Kam muttasil fi saati bi an yakuna murakaba. Kam munfasil fi saati bi an yakuna tabaraka wa taala saatu mutaaddida. Kam munfasil fil wasfi bi an yakuna lahu fardataani waridataani. Kam munfasil fil wasfi bi an yakuna tabaraka wa taala sifaatu li xayrihi. Kam munfasil fil fiili bi an takun afaalu tabaraka wa taala li xayrihi. Dàqu na ci Yàlla. Mooy nafat ko moo man. Bi maanaam Yàlla ñaata moo jokk ci jëmmi Yàlla? Amut, amul ittisaal. Xam nga ñun suñ jëmm yi dafa nekk murakab. Loxo ngi nii wala déet? Waa kay, waa kay, bu ñu boole mu nekk cër, Yàlla amul loolu. Nafat, nafat mooy muttasil bi saat. Amul muttasil, amul yooyu, amul cër yooyu boole jëmm taxaw, déedéet. Loolu mi defe ko am. Nafat. Kam muttasil fi saati bi an yakuna murakab. Murakab mooy luñ toftale, jël lii, jël lii, boole, taf, def ko ba mu nekk dara, ba mu nekk jëm. Ñun lii jëmm jaa ngi nii, amul. Bu fekkee murakab la, ban la, ban matière la jógee ko, xam nañ ko, xamul. Kam muttasil fi saati, kam munfasil fil wasfi. Man nga ne Yàlla ñaata melo? Yàlla amul ñaata melo yore. Yàlla melo bi mooy melo mat, melo yu baax, melo yu tabe, melo yu doole, melo yu sañ, melo def lu ko neex te du ko toj wala yaqaafu. Lu Yàlla noonu la mel, amul benn melo, loolu la mel. Yàlla tëlewut. Ah, Yàlla lu mu bëgg def, Yàlla amul muraadu. Muraadu mi def koy am, romb na muraadu. Muraadu mooy looy nam tam jotoo ko, lu muy muraadu. Kam muttasil fi wasfi, kam munfasil fil wasfi. Benn ko tabaraka wa taala sifaatu li xayri yi. Mu ne melo Yàlla amul keneen, amul kenn ku niru, amul. Ni mel moom rek ko mel. Laysa kamislihi shay'un, Alxuraan wax na ko, amul kenn ku niru Yàlla, amul, amul. Melokaan Yàlla, melokaan bi di am Yàlla, melo wi Yàlla mel, mel nga ko, amul. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Mu ne kan munfasil fil fiili bi an tabaraka wa taala sifa afaalu li xayri. Bi Yàlla li muy jëf moom rek koy jëf. Yàlla mooy rey. Alam naj'al arda mihaadan, moom la de. Wal jibaala awtaadan wa xalaqnaakum, moom la. Wa ja'alnaa nawmakum, wa ja'alnaa layla, moom la. Wa ja'alnaa naara, wa banaynaa fawqakum sab'an, moom la. Wa ja'alnaa siraajan, moom la. Wa anzalnaa mina samaa'i maa'an, lu tax? Li nuxrija bihi habban wa nabaatan. Ku ko def? Allahu. Ku ko ca fekk? Kenn. Mooy kan munfasil fil fiili.
Xaalis yi ci poos yi ak poset yi nañ génn. Xaalis yi ci poos yi.
Ci taw yi laa, taw yi dafa diis, ci laa nekk de, ci Allahu laa ne, subhanahu wa taala. Demagum ci Seydina Muhammad.
Xaalis bi. Génne leen xaalis bi.
Waaw.
Xaalis bi ci poos yi ak poset yi nañ génn.
Waaw.
Xaalis bi na génn. Li ma wax, xaalis jënd ko. Xaalis bi na génn.
Jërëjëf. Rabbi taqaddas an mislin. Allahu akbar. Wa an waladin wa an amakini. Gis nga Yàlla si Alaaji Moom mu ne Yàlla amul doom, amul kem, amul place. An mislin wa an waladin wa an amakin. Rabbi taalat an zawjin wa an waladin wa an hawaija. Yàlla amul soxla, amul doom, amul soxna, amul soxla, amul soxna, amu ko. Yàlla buur la, subhanahu wa taala. Neen ko jaamu, Neen ko ragal, neen ko wéetal, buñ gëstu leneen, kenn du ko gis, du lu ñu gis ku ñëw jàngu la. Loolu rek maanaam jëm Yàlla rek la doon wax. Ñu xam ne jëm Yàlla duñ ko gis, jëm Yàlla amul sosu, amul bidaay, amul nihaay, jëm Yàlla amul place. Foo dem fekk fi Yàlla, foo jógee ba fa Yàlla. Kon ngi fépp. Waaw, seen naa lii borom xam-xam la de. Ñu di saa ne Aliou mooy bunt, man nag doo xam Aliou mooy bunt bi. Aliou dafa am benn yëwut bu ko lay nag ay na kaana rabbuna, ana suñu borom. Mu ne ko allasi awjadal ayna la yasalu bi ayna. Mu ne ko kayfa kaana rabbuna? Mu ne allasi kayfal kayfa la yasalu bi kayfa. Mu ne ko mata kaana rabbuna? Aliou ne ko way xaq mata lam yakun. Mu ne ko ana suñu borom? Mu ne Yàlla amul ayna. Mu ne ko kañ la? Mu ne ko amul kañ la. Mu ne ko naka la? Mu ne ko xalaat nga Yàlla amul ayna, amul kayfa, amul mata. La ayna wala kayfa wala mata. Subhanahu wa taala. Moo tax ma ngi dégg jàng wuy ba am yaakaar ci sëñ bi woon na laysa kabiru to say an isa nusiba ila qufurika ndax waju waaye yow mun Yàlla dafa rëy ba nga xam ne amul benn bakkaar, lu bakkaar rëy rëy, lu mu diis diis, soo ko joxee Yàlla rek mu dal di mu effacé. Ak si manaaqibuhu ak si mawaahibuhu. Ma ngi dégg yéen ko jàng léegi. Mun amul benn bakkaar lu màgg màgg màgg, su ko askanee Yàlla rek bakkaar bu tuuti la, Yàlla jégal na. Kon mbokk yi, li ma bëgg wax ci tawhiid mooy ñu wéetal Yàlla. Yàlla benn buur la, nañ ko jaamu, ragal ko, wéetal ko. Jëmm ji di ko gis. Wa laysa lil xalqi idraakun bilaa raybi haqqan sa jabaat. Ma bàyyi foofu, waaw, ñu bàyyi foofu, ñu dem Seydina Muhammad. Yu jaay yu góor tontu na ko ak yaaru xalq ci tànneef Yàlla yi. Alaaji woon ci tànneef yi la bokk, ndax man wóor na bi ñun xiyaari diin, xiyaari diin si laa yoon ci xiyaari diin la bokk. Bi yonent bi ne allahu akbar, malaaka yi ne allahu akbar, leen bi Yàlla ne ñëpp ne allahu akbar, Seydi Alaaji Omar Ndaw nee na allahu akbar ci kanam yonent bi nag ñëw leen bi yow yëpp de ñëpp ñu ko Yàlla de yaa suñu jiit salama rusulu wala laaku xaatibatan lawal imaamatu. Yonent yi, malaaka yi, lan bi yow yëpp wax nañ yonent bi ne ko yaay suñu njiit, yaa ngi ci kanam, ñu ne sa gannaaw, soo kabaree ñu kabar, mu jiite ñaar raak te benn kat. Moom suñu maam bi sell ji, maam borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu koy wax waxtaramu wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa assamu li qadri muhtarami tawaadau isxarafu rutbatu wa sharafu liqaa wa tarafu bil fadli wa taqaddumi. Mu ne yonent yëpp waxtaramoo xormal nañ Seydina Muhammad, ñëpp ñu ngi nii, ñëpp waxtaramoo, ñoom ñëpp wa qaddamoo, ñu ne ko ca kanam, ñëpp ñu ne nii ne ko ca kanam, qaddamu lan bi yow yëpp xalfa habibika suñu man looy wax xalfa habibika. Gis nga Sëñ Tuubaa nee na day ne ko ca kanam, Alaaji nee na ñoom ñu ci gannaaw. Gis nga wax benn la. Sëñ Tuubaa nee na wa qaddamoo, ñu ne ko demal fële ca kanam, Alaaji nee na xalfa habibika, ñëpp ci gannaaw. Wa qaddamu comme mu ci kanam kay, gaa yi ci gannaaw. Wa qaddamu wa karramu, ñu teddal ko, wa saslamu, ñu jébbalu ci moom. Alaaji Ndaw nee wa salama rusulu wal amlaaku xaatibatan lahu limaamatu wastaslamu, ñoom ñu jébbalu. Tawaadu am ñu toroxlu Seydina Muhammad. Waasamu, ñu màggal ko. Lu tax? Li qadri yi, ngir dooleem, ngir darajaam, ngir martabaam, tax na ñoom ñëpp ñu màggal Seydina Muhammad. Waaw, mu ni tawaadoo toroxlu nañ de. Mu lu tax? Mu ni isaarafoo rutbatoo, ndax dañ xam martaba yonent bi, moo tax ñu toroxlu ci moom. Wa sharafoo, teddal nañ ko, wala bég nañ li xawoo dajeg yonent bi, bég nañ bi ñu dajeg Seydina Muhammad. Waxtarafoo, xam nañ bil fadli wa taqaddumi, nga ne li ko Yàlla jox ak njiit gi mu jiit, ñoom xam nañ ko, moo tax ñu wormal Seydina Muhammad. Waaw, moo tax la jamono ñoom ñëpp ñëw nañ taxaw ci gannaaw yonent bi. Fa kabaral wudu tamit jën yi jaayee boo ak yaalu xalqi.
Yonent bi ne allahu akbar, mbooleem leen bi yow yëpp ne allahu akbar ci gën a yonent bi. Mu julli ñaar rakk, mu julli ñaar rakk ba sëlma nag naxa samawaat. Moo tax mu ne bu bëdi an samal muxtaaru saxfatana naxa samawaat. Yonent bi ngi xotti, mu ngi dem, mu ngi dem, mu ngi dem ba xaaba xaw seen awadana. Moo tax mu ne li rabbi taxsimu li qudwatina waxta tajaawusi. Mu ne waxta tajaawusi, yonent bi muy xotti asamaan di dem, malaaka yi fu mu dem ñu koy màggal, asalaam ya rasulullah, di màggal Yàlla, di màggal yonent bi, di ko jox teraanga, di ko sujootal, di ko xormaal, di sabbal Yàlla ngir màggal Seydina Muhammad. Tam jiita di jaay yóbbu ñun ñëpp. Yonent bi dem na si ma doon yonent bi ne ba ci Yàlla naajee too Yàlla dee naa moom. Ñu ne ndey la amul ñetteel mooy ndeel Yàlla ndéeg Seydina Muhammad, kenn fekkoo Yàlla képp ak Seydina Muhammad. Naajee too dee nag moom rabbi yow sama borom maamuran nga digal ko Yàlla dee na yonent bi digal ko toxal li mu nga xamal ko yóbbu mulki ka si secret nguur gi. Secret nguur Yàlla mu ngi ci loxol Seydina Muhammad. Xam nga yonent bi lépp lu defal Yàlla te bëgg yonent bi ngelaw la, baati la, neen la. Bala ngay defal Yàlla, Yàlla gërëm, da nga bëgg Seydina Muhammad. Alaaji ma ko wax mu ne mahabbatul muxtaari xayru xalqi xemaadu kullu xamali wa sidqi. Mu ne jëf ju baax balaa Yàlla nangu jëf ji, yow da nga sopp Seydina Muhammad. Soo ko soppee rek, loo def, loo jëf rek, Yàlla nangu ko. Soo ko weddee nag, loo def neen lay do moom Muhammadu Rasulullah. Yàlla moo ko njëkkal, Yàlla moo ko njëkkal soppal boppam. Ka sabaqal hubbu min rabbin li safati wa sabaqal habdu min abdin li si ni ami. Man ba tey dégg naa ko doon wax ne mu ne Adama moo njëkk a sant Yàlla. Man ko da nga juum, du Adama, yonent bi la, Muhammad la. Muhammad bu may sant Yàlla Adama xamut. Wa kaana habibu abidan li habibi kullu wujudin laqad kaana abdullahi laa abda laa abda qablu. Adama ci abdu la bokk. Kon yonent bi mooy sant Yàlla, Adama xamut, ku du Adama xamul, benn malaaka sa amut. Kunta xariban wala samsun wala qamarun wala burujun wala sawaariqa nujumi aw jadaka laaw qablal kawni. Yonent bi moo jegee boromam da sërk ci Yàlla, Yàlla nga jox ay mawaahib, ay manaqib, dara xamut, du jant, du suuf, du asamaan, du malaayka, du malaayka muqarrab, du nabiyu, du nabi musal, du lenn lu Yàlla bindi, moom dang mooy boromam subhanahu wa taala. Fo Adama ne woon, Adama xamut boobu, loolu mooy ruuxu Seydina Muhammad. Adama jëmm ji lu jur, jëmm ji sar turabiya, waaye ruux gi Adama xamut fu mu ne. Ruux gi mooy bàyyi Adama, da ruux gi ci lañ bind mboolem loo gis ci àdduna yëpp, ñu ko bind ci leeru Seydina Muhammad. Maam Alaaji Maalik moo ko wax: wa innahu is aradallahu nasatana abbaara min noori yi nooru nabi alimi. Man nag dama bëgg la Yàlla yi, nit Yàlla yi dama leen sopp. Ku bëgg Yàlla dama lay bëgg. Man ku bëgg Yàlla bëgg naa la, loolu Yàlla dogal ci man. Ku sopp Yàlla rek man bëgg, ku baax bëgg naa la. Mu ne wa innahu is aradallahu nasatana abbaana min noori yi nooru nabi alimi. Mu ne Yàlla bi mu bëgg bind mbindeef yi dafa jël ci leeram bind ci Seydina Muhammad. Leer googu nag ci li bind mboolem mbindeef yi. Inna la waraa kullaha, Alaaji ma da wax na ko, li saati yi xuliqat wa saatu wujidat li saati mën naa ni mbindeef yëpp ñu ngi jógee Seydina Muhammad. Seydina Muhammad mu ngi jógee ci boromam. Moo ko beneen bu gën a leer ci mu diw, mu ne waaru xal xalqu min asjaari waa koy xilqat yi af naa noxal rusulu. Alaaji mu ne yonent yi mooy garab gi, yonent yi ñooy bànqaas yi, mbindeef yi ñooy xob yi, waaye peeru garab gi mooy Seydina Muhammad. Te waaru xal xalqu min asjaari xilqatihi af naa ndaw rusul yaa mubdiu. Kon kooku du moromi sax, du moromi Aadama ci mbaax, du moromi Noohu ci mbaax, du moromi benn yonent, tollu du benn yonent. Xatta yonent Yàlla Yusufa dañ na rafet na, ñu ne waaw, waaye bokkali Seydina Muhammad fa nga fàtt ne Yusufa mas naa rafet. Lakal jamaalu waqad asal jalalatu jamaalu Yusufa man raaka bil fahmi. Alaaji ma ne mu ne boo ne jàkka yonent bi da nga jàpp ne Yusufa mosul rafet ngir taar bi ko Yàlla jox moom Seydina Muhammad. Seydina Muhammad weñ mosu ko dal, weñ yi naaw nii mosul dal ci jëmmi Seydina Muhammad. Yonent bi dama ne laaj naaj mosu ko lakk, jant bi ñu mu di lakk ci yonent bi, pourtant dana ñaq bu tey xet. Xam nga lu ko ñaqatoo mooy jalaalu laay, jalaal bi ne ci moom moo dij, moo foor, moo tax muy ñaq, waaye du tàngoor jant bi. Kaana yesi loolu xamaam yara wara wa amaam waxee noo kaana tanaam wa qalboo lam yu numi. Jant bi tàngoor wi ñi mu di lakk jëmi Seydina Muhammad kelatu ko. Ñun di bu ñaqee bu ñaqee tooy xep, jalaalu laay bi ne ci moom moo tax. Moo tax mu ne wax ne Alaaji Omar feebarut, am ñuy wax leneen, ma ne waaw maa ko wax. Alaaji Omar jàngoro ñemewut ko, moo ko wan tëkk ni waqi nii daa an fegal ma jàngoro yi bu marsi, moo ko wax. Xanaa gëmoo loolu yow? Gëm nga ko. Kon jàngoro jotul, kon jàngoro jotul ko. Alaaji lu fekkee feebar jot na ko, jalaalu laayi la, maanaam màggay Yàlla, jalaal bi ne ci moom Leer gi ne ci moom moo ëpp, moo diis ba yaram wi tàng, waaye du jàngoro. Seydi Muhammad ñaq ñaq yu mooy ñaq jalal moo ne ci moom, waaye du tàngoro jant bii, ndax jant bi ñu mu lakk sang bi Seydina Muhammad. Yonent bi buy dox sax suuf si moo ñëw fekk si ko. Muhammad bu ñuy tànk bi suuf si ñëw, kaanamal addu tutwaa bu ne bërëb suuf si ñëw fekk si ko ngir xormal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne léegi yaa rabbi tafsimu liqul watinaa waxta tajaawusi naajeytoo rabbi maamoon tuallimoo xuyubu mulkika. Mu ne araytoo wan nga ko nag bi mu ñëwee ci kaw Yàlla wan nga ko taayiran killan tukallimu yaa malikal mulki. Atatoo mu ne jox nga rabbi yow sa borom maalam tëkk tuuri soo loo xam ne doo ko jox kenn, kenn du ko donn. Yonent bi Yàlla jox na ko loo xam ne kenn du ko donn, kenn du ko jot ci moom, moom rek moo koy am. Alaaji moom ndaw kabiir la. Mas naa dégg mu wax ci benn kaset mu ni Muhammad Yàlla jox na ko xam-xam boo xam ne du tuxu jëm ci keneen. Mu ne xam-xam boo ne ñaari xaraf la. Mu ne tekk, mu ne waxuma xaraf yi de waay. Ko la wax, mu ne waxuma xaraf yi de waay. Waxuma ko la wax de, waxu xaw ma, dafa ne waxuma ko. Te nee na xam-xam boobu du tuxu jëm ci keneen. Te xam-xam ñaari xaraf la. Te mu ne waxul ko. Kon lu ñu dégg, man lu ma dégg mooy xam na ko. Waaw. Xam-xam bu du tuxu jëm ci kenn, yonent bi am na ko. Alaaji ne xam na xam-xam bi, xam na ñaata xaraf la, ndax na ko nee na ñaata xaraf la képp la. Ndax kon daal Yàlla rek am xam lu mu doon. Loolu la wax de. Suñu ma ndaw ñaan nañ ko fi wérd fii ci Madina Ndawen. Taal bi ko ay mag ji doon ko ñaan wérd tariix Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne waaw waaw, yéen ma ko ñaan de, naa leen ko may. Waaw, waaye yéen di li ma fàggu ci yéen wér daagut ci. Wax ji rëy na. Li ma leen fàggul mu ne wér daagut ci, moo ko wax fii ci Madina Ndawen. Waaw, Alaaji Omar Ndaw yàgg moo xam lu mu doon. Waaw, waaw. Léegi nag bàyyi na yonent bi mu ngi ci moom, mu ne Yàlla waatee rabbi yaa rahmaanu ruhyatoo, Yàlla may ma ma gis ko, jox ma ma gis sang boobu ma gis ko. Alaaji Omar gis na yonent bi, waxuma gis ko, waaye Alaaji Omar dafay wane yonent bi, da koy wane. Gis na ko ba koy wan, am na ñu ko woon ci xaas yi. Da nga ñëw nuyu, mu ne la nuyul gan góoli, nga jox ko loxo, mu ne Seydina Muhammad. Mu ges nuyul kile, nga jox ko mu ne Cheikh Ahmad Tidiane. Nu ko neex, nu ko neex wane gaa yi. Waaw, am na koo xam ne mu ne ma sëñ sa maam wan na ma malaaka yi. Ma ne ko nu mu la ko wane? Mu ne dama ñëw ak si nuyoo ko, mu ne ma ndax di jege gan genn gan foofu la? Mu ne ko mu ne ko ci malaaka yi la bokk. Ko moom moo ko nekk, kenn moom moo xool boppam. Waaw, dafay wane malaaka yi, dafay wane yonent bi, dafay wane Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, gis yonent bi dafa sax moo Alaaji Ma Ndaw rasaqana laahu mulaqati nabi, moo ko bindi bi juudi wa fadlihi fi kulli lahsatin wa kulli xaalatin min xaalaat. Yàlla moom wërsëgal, mais da jeg mulaaqa nabi, mais da jeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi kulli lahsa, saa su ne rek fu mu xool gis Muhammad, du ko fàddu mukk. Ku moo yar Alaaji Ma Ndaw muy wasilaam, moo ko tarbiya. Waxtari aswaqan wa tarbiyatan min ismi hibbika, moo ko bindi. Wa rabbi abdak yaaraman saada bin bi yadi hibbika li rabbi tawassaltu bi xayri bariyatin, ci laa jokk. Kuy wusee Alaaji Ma Ndaw? Seydina Muhammad. Ku yar Alaaji Ma Ndaw? Seydina Muhammad. Ku tarbiya Alaaji Ma Ndaw? Seydina Muhammad. Moo ko bindi. Moo tax mu ne waat ni rabbi, Yàlla jox ma, yaa rahmaanu may ma ruhyatoo ma gis ko. Mu ne gis yonent bi daal xayra karaamaat moo gën ci karaama yi. Karaama wali muy mu gis Seydina Muhammad. Wali lu mën a def comme gis yonent bi rek xaagagut. Moo tax karaama dëgg mu ngi am ci gis yonent bi. Karaama wali mënu ko romb. Moo tax mu ne xayra karaamaat yi. Mu ne waat ni waata gis mi mu ngi ci yaram yi. Mu ne sama yaram wi la yaa dayaana si haatoo may ma wér kak mal mën naa fee ma nekk jëmu ju am njëriñ. Mas naa dégg ba tey benn kaset Aliou Ngouti da ko wax ne ko yow du ma la ñaanal wér. Mu ne wér kur ko ñaan Yàlla da ko nangu. Mu ne ko waaw, loolu de rëcc na ca gannaaw. Rajo mu ne ko waaw dëgg la, lu ne loolu rëcc na ca gannaaw. Mu ne wér kee du jàppandi. Xanaa ngeen ñaan Yàlla tabax yaram wi ma yàgg fi rek, waaye wér jàppandiwul. Jàppandiwul maqaam mi dijji moo tax. Mu ne ko tabax yaram ngeen ñaan Yàlla ma yàgg fi, waaye wér jàppandiwul. Aliou Ngouti xam naa loolu, mu ne ku la ñaan Yàlla, ku la ñaan wér Yàlla da ko nangu, ndax sa yaram du wér, maqaam mee tax. Waaw. Mu ne waxta gis mi yaa diyaanu sihatoo man maa fi waxta xal bi asraaran, sama xol bi mais mu nekk siru, maam siru, mu jawdu siru, siru boo xam ne wa tasfiyata bu set wecc mi ne labaati, secret yu set wecc la Alaaji Ma Ndaw yor, secret yoo xam ne bu ko siikar sa xol bi day set, dafay leer, da ngay gën a jege sa borom.
Gën a sopp képp kuy wax laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Doo noonoo kenn, doo xeeb kenn, doo beddi kenn. Boo yore sikku Alaaji Omar Ndaw, su ko dana set, sa ruu dana set, sa jëmb dana set, da nga mën nawle bépp jullit. Moo tax mu ne wala waati qalbi asraran wa tasfiyatan min al batin ya batin. Mu ne waati qalbi anwaaran tuwasilu ilal futuhaati. Mu ne xol bi Yàlla jox ñu leer yoo xam ne lu yóbbu ci fatu la kabar. Ñu siikar di siikar baag ci fatu. Xam nga fatu lu jafe àgg la. Xam nga luy fatu? Diggante jaam bi ak Yàlla 100 000 kiiraay la ak 65. Mi'ata alf wa xamsa wa sittuna alf hijab. Diggante jaam bi àggul ci Yàlla ak Yàlla, diggante bi 100 000 kiiraay la ak 65. 100 000 kiiraay yëpp bu dëñee ba set wecc ci nga am fatu la kabar. Lu jafe àgg la. Kësfu ak fathu bokkuñu. Boo amee kësfu, lu xew nga yëg, doo ci mën dara. Soo amee fatu nag, lu xew da ngay yëg, da ngay man, da ngay yëg, da ngay man. Doo muy fatu la kabar. Kësfu da ngay yëg waaye doo man. Mën nga toog fii tey, ñu ne Daaru Salaam ngay lakk, yaa ngi fii de, yëg nga ko, nga fii ngay toog fee lakk ki, lu muy fatu la kabar. Kësfu da nga yëg lu xew nga yëg waaye doo ci mën dara. Fa la wuteeg moom. Moom nag fatu la jot, moo laa moom fatu la kabar la jot. Moo tax mu ne wax ne moo xamul lu mënta toppatoo, mën a toppatoo lépp si laa jëmoon ndaw. Waaw, moo tax mu ne waxti qalbi anwaaran tuwasiluha ilal futuhaati, waxti saayira, waxti saatiya saayira daa en boo baatinoo min rasail. Saayir bu set wecc may ma ko, baatin bu set wecc may ma ko. Wax na ko ci bopp téere bi, tayir sarihatahu bayin xaqiqatahu. Sariya bu set wecc nañ ko jëfoo, baatin bu sell nañ ko jëfoo, parce que yonent bi baatin bi mooy ruu gi, waaye sariya gi mooy jëmm ji. Min saati sariyatu naqiya min ruuhi xaqiqati qudsi. Ruu yonent bi mooy xaqiqa, jëm yonent bi mooy sariya. Mu ne may ñu roy yonent bi ci jëmm ji ak ruuxu gi. Waaw, yaa ngi ko wax léegi, moo jo baxrin bi la xatasin, yéen ko jàng léegi. Moo jo baxrin bi la xatasin mooy duusu ñaari géej yi, géeju sariya ak géeju xaqiqa. Ñaari géej nañ ci naan ba duñ mar, duñ mar sariya, duñ mar xaqiqa. Nañ fees tepp ci sariya, fees tepp ci xaqiqa. Ndax ñaari boo leen boolewut sindiix ngay doon. Boo leen boolewut doo xàgg ci Yàlla. Da nga xam sariya jëfoo ko, da nga xam xaqiqa jëfee ko, da nga bool ñaari géejam naan ko soo xàgg ci Yàlla. Moo tax mu ne wañ ma naan xel ba rëy ni wa nafaxuma maal moo faati aleka bil xarfi min al bahrayni sharihatin xaqiqatin noorayn. Mu ne waxti rabbi yaa waxti nii waxti nii rabbi baatina tuqaddisu min mudilaati. Yàlla jox ma baatin bu set ak saayir bu sell. Waxti ni hadratu kubra moo lay rëy na watan xëyat hadratu hadara ba ca pays yu mag yaa mag. Mu ne hadara boobu fay du ba fa nekk jox ma ko. Mooy malakoot, mooy jabaroot, mooy laaxoot. Xaaxoot moom xaaxoot moom xam-xam jógu fa, xaaxoot moom xam-xam jógu, waaye malakoot, jabaroot, laaxoot, ñetti martaba yi nag wulu yi dana fa àgg. Mais xaaxoot malaaka sax àggu fa, xaaxoot lën bi sax àggu fa. Xaaxoot mu xadara boo xam ne xadaru tëm si wal xamaa la, ñëpp dañ ci gëmm gëm, dañ ci gumma, tëx ci lu ci du xadara di ñëpp du xadaru tamsi wal amaa la nga tuddee xadara boo xam ne tams ama da nga tëx gumba lu mun a faa wax dara, mun a faa dégg dara, mun a faa gis dara, muy xawoon. Waaye mu ne jox ma mulku muy fii, jox ma malakut tabaan malakut, jox ma jabar, jox ma laahoot. Moo tax waat ni hadrat kubra wa tanqiyatan mu ne mu xilaati. Mu ne waqa wi ni nag ma dëgëral bil xayl guddi ci di jeg yonent bi salaa salaam. Saa su naa dajeeg moom, dajeeg goo xam ne dinaa nag sago xam ne kii mooy Muhammad Rasulullah. La ma war a jox mu jox ma ko, la ma war a nampal mu nampal ma ko, la ma war a sol mu sol ma ko, mu fees tepp ma la ko di tarbiya jaamu Yàlla yi. Moo tax waqa wi nii rëbb bi li xay guddi safat na xel xeliqati yaa baatin. Waaw, loolu la wax de. Suñu ma jamul morom muy Alaaji Omar Ndaw kenn xut bu la, xawsu la, xalifa yonent bi la, borom jamaano la, borom siru la, borom xaqiqa la. Waaw, loolu Yàlla dogal ci moom. Waaw, noonu la mel de. Waaw, xaq borom xaqiqa la, borom sariya la, borom sañ-sañ la, xutbu la, xawsu la, xalifa yonent bi la. Moom si Alaaji Omar Ndaw. Moo tax mu ne mën xamul noonu kanaa bakkan bi ak àdduna ak seytaane képp, man xama sama noonu. Waaw, xamul noonu bakkan bi, àdduna ak seytaane képp, amul noonu. Ndax fi mu toog moo tax ma xaw mu toog mu dijj, ku ci toog doo noonu kenn, ñëpp ngay bëgg. Waaw, waaw, mu ngoog xutbu baa ngoog, waaw, gàmmo gaa ngoog, Lii laa doon barkeeloo pour fàttali leen ko ci baatinu jëmmi Yàlla ngoog, rañaan gaa ngoog, maqam Alaaji Omar Ndaw ngoog. Ah, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Sama sopp yi fu ñu nekk ci àdduna, fu ñu mën a ne, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen gërëm, maa ngi leen ñaanal. Suma xol sedd na ci ñoom. Damay toog ñu may téléphoné fu nekk ci maam ci àdduna bi, Amérique, Italie, Espagne, France. Tey ki ma mujjoo dama woo, ma ne ko allo, mu ne ma xamoo ma de, ma ne ko déedéet, mu ne sopp la rek moo tax ma xool. Mu ne ma yow la ñoo wër, moo ma ko wax, mu ne yow la ñoo wër, ma ne ko maa ngi nii, maa ngi nii, ku may wër maa ngi nii taxaw. Su ma xet yi waxee Alaaji Omar Ndaw jëm wax ne ku ne wali wu doo feeñ, fañ laa wut bëgg laa gis, boobu ngay feeñ. Alaaji Omar Ndaw ko wax, ma ne ko maa ngi nii. Ah, mu ne ma man de doo suma sëriñ, waaye sopp naa la de. Ma ne ko alhamdulilah. Ma ne ko sama xol sopp na képp ko laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sama xol sopp na la. Man bëgg man bañuma kenn, loolu Yàlla dogaloon ci man. Ñëpp laa sopp, ñëpp laa bëgg, ñëpp lay bàyyi xel, ndax Seydi Alaaji Omar Ndaw. Rus naa bañ nit ngir Alaaji Omar Ndaw, rus naa lor nit ngir Seydi Alaaji Omar Ndaw, rus naa tooñ ngir Seydi Alaaji Omar Ndaw. Ndax dama bëgg delloo njëkkal, ndax dama ne Yàlla may ma njaboot gu set, njaboot gu sell, njaboot gu dëggu, dama bëgg a bokk ci ñooñu. Dama bëgg a bokk ci groupe boobu muy ñaan, dama ci bëgg a bokk. Rus naa tooñ ngir Seydi Alaaji Omar Ndaw, rus naa bañ nit ngir Seydi Alaaji Omar Ndaw, rus naa ku ma ñaan te joxuma la ngir Seydi Alaaji Omar Ndaw, rus naa def lu bon ngir Seydi Alaaji Omar Ndaw. Bëgg naa def lu baax sax ci ba dee ngir Seydi Alaaji Omar Ndaw, ngir delloo ko njukkal. Ndax xanaa lim ñaan dana nangu, su ma ci bokkee dana nangu, su ma ci bokkut ma bëgg ca bokk nag. Jamaata safootan ci laa bëgg a bokk. Ndax dama dégg mu ne moo wax mu ne ëllëg bu ñu demee yowmal xiyaam, mu ne fa ñu bëgg a jege yonent bi, man tama bëgg caa bokk. Alaaji Omar laa dégg mu wax lu mu ne man tama bëgg caa bokk. Comme faa ca bëgg a bokk nag, faa di xam melow ma ci bokkee. Man it ëllëg dama bëgg a jege Alaaji Omar Ndaw, mu bëgg cee bokk. Kon su ma ci bëgg a bokk, faa di xam melow ma ko bu ma ko jegee. Loolu ci laa ne man, new ma ci leneen. Boo yëgee maa ngi ci loolu, ba yëgut moo tax ma naqaree fexeel nag. Ku naqaree fexeel laa. Xanaa lu baax rek, waaye leneen du sotti, du sotti de, ndax fi ma dëgg la. Waaw, sët du doon na maamam. Wax leen, man maa ko njëkk a wax, du fa ko fekk wala déet. Sët day doon na maamam. Cheikh Ahmad Tidiane doon yonent bi, du maamam la, doomam la, xalifaam la. Alaaji Omar Ndaw xalifatu àddina mooy lan? Cheikh Tidiane lay wax wala déet? Waa sarax awlaad yi ku may wax? Cheikh Tidiane lay wax, doom la, xalifa la. Sët dana ne doom doon ne xalifa ci maamam. Dañ ko judd fekk fi, kenn mënu ko dindi. Sët doom lay doo, sët xalifa lay doo. Bu la neexee dogal, Yàlla dogal, bu la naqadee dog na. Yàlla bu la dog dog na. Waaw, loolu la. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp, ma koy waxaat. Sopp naa ñëpp, bëgg naa ñëpp, maa ngi bàyyi xel ñëpp, ndax yëg naa ni bëri ñu sopp lool te xamuñu ma. Bëri na te xamuñu ma man. Fexe fexe ba am sama numéro woo ma. Waaw, am na ko xam sama taal bi la ñaanaloo, sama taal bi la ma ko ñaanal ma. Mu ne ko kenn sama bopp, xaaral moo sama sëriñ mu ñaanal la. Mu ne koy sëriñ, man sëriñ Muxtaar la, mu ne ko ku laa bëggoon jot, ku laa soxla woon. Mu oo ma, mu ne ma man ngay sëriñ sax moo ñaanal. Ma ne comme jël naa alhamdulilah, man naa wax ak yow doy na sëkk. Dama yàgg bëgg la gis wala bëgg laa jot, ñu jox ma la ma wax ak yow, doy na. Mu ne ko loo yéen rek, loo yéene da nga daje moom. Innamal a'maalu binniyaati. Man sama baay dafa defar. Sëriñ Muntaxa Ndaw, man mooy sama sëriñ. Man bàkkuma, dëgg laa di wax. Moo ma jox tere Cheikh Ahmad Tidiane, moo ma jox muqaddam, moo ma xamal Yàlla, xamal ma Rasulullah. Sëriñ Muntaxa Ndaw sama baay, sama sëriñ. Waaw, lu lay doxee nag.
Ci laa ne ci leneen. Gërëm naa, sant naa waa Kër Mandiaye. Waxoon naa ko fa daaw, sama xol seen ni ci yéen. Gërëm naa leen lool. Ci fa gërëm ci man am naa ci yéen bu wax naa ne gàmm gi sama gàmm la, lu lay wax ma ne sama gàmm la. Buñ ma yëg ngeen ñaanee ci man ne gàmm gi sama gàmm la. Nit dana fàtte boppam, nit du fàtte boppam. Gàmm gi sama gàmm la, mosuma ko fàtte mukk. Maa ngi gërëm jullit ñëpp. Kër boo mën a bokk rek, ko waxee laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, Sëñ Muxtaar ñu ci ne la jërëjëf, gërëm na, sant na, moo laa bàyyi xel. Waaw, su ko defee nag Cheikh Ahmad Tidiane daa ngi neex na. Démb dañ ma tegal gàmmu Daaru Maan, dama ko ñëw jàng, ma ne si Yàlla su ma dajee moom war naa ko joxaat sax xaalis. Waaw, xaalis xutuur yi ni ko jàngee dafa yéeme lool, ñaata trop Tijaan ñëpp ko naan trop, neex na lool. Maa ngi ci gërëm ci pas-pas bi nga am foofu di ñëw. Dëgg Yàlla, parce que dëgg la am, day jàng jàng bu baax a baax. Yaa Sëñ Moustapha moom sama rakk yu baax ñii, sama rakk la, sama xarit ndey, sama mbir ñor na leen. Wala sama mbir comme ñor rek, sa mbiram maam moo la ñor. War mbir Alaaji Omar bu la ñor rek, yow sa mbiram Alaaji Omar ñorul. Man newul ci leen bi loolu ci laa ne kepp ñëw Alaaji Omar képp ci laa ñëw ci leen am benn yëngu moom rek ci laa ku mu tudd sa Alaaji Omar moo tax mu tudd la. Ñi fi tudd yëpp Alaaji Omar moo leen tudd, moo tax mu tudd leen. Suñu mën laa dégg mu ne Sëriñ Tuubaa pour bu xaw sa lu takk dëgg moo ko wax. Mu ne Sëriñ Maalik ci ay may la bokk, njiit yi, njiiti diin bi bu ñu dajee Alaaji Maalik ci la bokk, moo ko wax. Man moom laa roy, roy ma keneen. Bu tuddee gars yi mu tudd leen. Waaw, moom laa roy, roy ma keneen. Man mooy suma mooy si laaj moom. Waaw, jërë ngeen suma xol sedd, gërëm naa ñëpp. Kon ma jox ma dellu micro bi Cheikh Ahmad Tidiane, mu bëgg naa leen. Parce que su fekkee jàng jàng yéen a xam seen programme ba ci ba bët set, ma dana ñaan suñu tisaan. Ñaan gi nag li may ñaan fii dafay nangu. Man na ko miraaram, su ma ñaanee Yàlla dafay nangu. Man su ma ñaan Yàlla du ko delloo.
Barke Serigne Touba, wax nga dëgg. Billahi la ilaha illa huwa.
Sama ñaan Yàlla dafay nangu.
Barke Serigne Touba, dëgg la. Barke Xaadimu Mustafa, dëgg la. Billahi la ilaha illa huwa.
Su ma ñaan Yàlla.